Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci sa teewaay tey jii ci Yeewu Leen bi. Tey ñuy waxtaanee COP 21, surtout changement climatique. Defe naa dëkk yi nga xamante ni ñoom dañoo farlu, ñu ngi bàyyi xel bu baax ci daje boobu la nga xam ne nii le 30 lay am ca dëkk bu ñu naan Paris. Changement climatique bi moo indi fan yële ca boori Tëngéej, Mbaaw ak yenn ci ay diwaan yoo xam ne ni jege na géej gi, ñu dem ba ndox mi moom seeni kër. Bëri na ci ay jamono yoo xamee ni comme fii ñu tollu tembe, gis ngeen ni seddaay bi xaw naa yéex a ñëw. Loolu yëpp xeetu changement climatique la. Yenn saa yi ñu xëy mu tàng lool ci ay jamono yoo xam ne ni tàngaay miinuñu ko woon ci réew mi. Yooyu yëpp dafa bokk ci changement climatique ak leneen loo xamante ni ñoo ngi ko tuddee érosion côtière. C'est ce que vous voyez en même temps sur ces images. On a même vu ci média bitim réew yi, ñoom seen ay reportages yemale wuñu ko ci seeni dëkk rek. Ils ont fait beaucoup de reportages fii ci Sénégal ci naka la ñu war a toppatoowee environnement bi ak climat bi pour ñu éviter yenn ci ay jëya yoo xamee ni mën na indi yooyu ñu tuddee catastrophe naturelle. Alors lan la ñu war a comprendre ci changement climatique, comprendre ko itam ci daje bii ñu tuddee COP 21?
Voilà, justement Pape Cheikh, gannaaw ba ma leen nuyoo, nuyu tamit mbokku téléspectateurs yi. Déjà que yow da nga commencer par donner les conséquences, parce que tamit c'est toujours bon quand même ñu commencer par les conséquences pour alerter population yi. Parce que boo xoolee.
Parce que xam nga ñun sénégalais, surtout sama classe gi, boo ñuy expliquer il faut nga wax ñu lu ñuy choqué ñu doo ko comprendre. Mais boo ñu nee COP 21, dajale buy am France, voilà, dafay xaw a dañ koy soofantal.
Effectivement. Day technique si ñoom. Day xaw a technique.
On se dit que voilà, wala ñu ne yëfi tubaab la da moom, ça ne nous intéresse pas.
Effectivement. Voilà, yëfi tubaab la. Alors que
Ñun il faut nga pes ñu pour ñu doog a comprendre.
Effectivement, donc moo taxit man man déjà que fi nga dooree foofoo baax, parce que joxe un tout petit peu les conséquences.
Waaw, man da nga may tëgg mbéj rek ma comprendre. Voilà. Yow tam dëkk sa kër ndox mi moom ko.
Waaw.
Loolu boo ko waxee sénégalais mu tiit.
Parce que boo xoolee juste benn firnde rek laa lay jox.
Te fa la ñu jëm, même TFM gi sax xam nga ñu ngi ci wetu ndox mi. Bu ñu moytuwulee ndox mi dina ñëw ba moom suñu studio yi.
Dana ñëw, parce que boo xoolee fii par le passé, avant que nit ñi di fi dëkk wala bokk di fi def ay mbir yi nga xam ne dafa xaw agressé li nga xam te ne moo di environnement bi, fii doon woon place, maanaam ndox daanu leen woon fekk fii.
Ah oui, on sait jamais ah.
Mais boo xoolee léegi, bu ñu demee ba benn instant ndox di leen fekk, c'est parce que nit da ci dugal loxoom. Te boo xoolee lépp li nga xamante ni ñu ngi koy dund actuellement ci wàllum changement climatique, maanaam jëm ba ci wàllu conséquences yi nga jot a lim tout de suite, moo di érosion côtière, inondation yeeg chaleur yu nga xamante ne day jéggi dayoo, wala seddaay bi nga xam ne day jéggi dayoo. Loolu yëpp day fekk ni maanaam nit da ci dugal loxoom à travers un comportement bi nga xam moom la ñuy am. Te boo xoolee sax par rapport ak conférence bi nga xamante ni moom la ñuy waajal à partir du 30 donc à Paris, mooy COP 21, maanaam ab ndaje gu am solo la. Mën nañ ko méngaleeg sax, maanaam ci misaal mën nañ ko méngaleeg li nga xamante ni moo di rencontre des Nations Unies yi ñuy faral di amal, li nga xamante ne daanaka tous les décideurs, maanaam les chefs d'État, les chefs de gouvernement, ñoom ñëpp dañuy dem déplacé wu dem aux Nations Unies. Mais bi boo xoolee au-delà des chefs d'État ak chefs de gouvernement yi, dafa boole ñi nga xamante ni ñoo di agence des Nations Unies, société civile bi ak ñi nga xamante ni daal ñoo di ONG yi. Te boo xoolee sax ci xayma daje ko nga xam ne ñu koy amal foofu la ca France, y aura au moins 50 000 participants. Ak si 50 000 participants am ñi nga xamante ni ay délégués la ñu toll ci 25 000. Ñooñu ñëpp déplacement boobu gisee ñu koy def, c'est pour que ñu toog réfléchir par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy dund jamono gi ak changement climatique yi. Donc dañuy toog réfléchir pour trouver des solutions, xool exactement nan la ñuy mën a contenir, disons, difficulté boobu nga xamante ni ñun ñu ngi koy dund Sénégal, Afrique mu ngi koy dund, àdduna mu ngi koy dund. Parce que boo xoolee mu di Sénégal ba ci biti réew, souvent dañuy vivre ay conditions yi nga xam ne yu xaw a difficile yi nga xamante ne changement climatique yi moo tax ñu dund ko. Donc gis ngeen aux États-Unis cyclone yi, maanaam ngelaw yi nga xamante ni day song kër yi, daaneel kër yi, daaneel oto yeeg yooyu affaire, ay ouragan, ay kii.
Ay ouragan, ay ngelaw yu fort du yóbbu ay kër.
Mais loolu boo xoolee par le passé,
Tremblement de terre léegi li ñu koy dégg dafa bëri.
waaw,
Ay catastrophe naturelle yu doy waar, ay glace yuy
Glace bi di seey,
effectivement, voilà, mi ngi noonu.
seey. Ah
Loolu yëpp glace bi c'est yooyu par exemple,
waaw.
calotte glaciaire
boo xoolee la fonte des glaces day dem déverser wu dans les océans, te bu déverser wu dans les océans day dem
Ouais. Ndox mi yokku.
yéegal niveau bi.
ba ndox bi day yokk, niveau ndox bi day yokku, song ci kër yi.
Moom kër yi. Barki démb fii ci Yoff rek am na benn restaurant bu may faral di dem. Maa ngi nuyu ña fa ne ndax dañuy seetaan, du ma tudd tur bi. Mais foofu daan nga toog. Géej gi nekk lu tolloog fii ak fi agence ba la nekk.
Lu sore sore, effectivement.
Waaye dimanche bi passé fañ daan toog ndox mi dafa ñëw.
Dafa ñëw jege si leen, effectivement.
Mu wóor la ni mënatuloo toog foofu noonu.
Mais boo xoolee conséquences yooyu, même boo demee station balnéaire Saly.
Waaw.
Saly boo xoolee hôtel yu bëri tëj nañu, parce que ndox bi dafa ñëw nangu hôtel yi. Donc bu ko nangoo, par conséquent lan la? Moo di conséquence première bi moo di perte des emplois, parce que dootul fonctionner ti, donc forcément les gens dañuy dem. Mais au delà boo xoolee cette conférence bi nga xam te moom la ñuy def à Paris, di dajale les chefs d'État, près de 147 chefs d'État. Macky Sall mi nga xam moo di njiitu réew Sénégal sax moom dana ko teewee. Am itam plusieurs Sénégalais yi nga xamante ni dañuy yëngu ci mbir moomu la tamit dañuy dem, ay journalistes yi nga xam dañuy dem à Paris pour vivre donc ces trucs. Donc boo xoolee ndaje googu, liñ ci bëgg moo di dañ ci bëgg a indi Une réponse politique internationale par rapport ak changement climatique bi. Donc muy conférence annuelle des parties. Donc xoolaat convention yi nga xam te jotoon nañ ko def par le passé, yu su mel ni convention de Rio, yu su mel ni convention de Berlin ak Kyoto, pour toog exactement xool, réviser ko, pour jël ay décisions yi nga xam ne ay décisions contraignantes yi nga xam te nit ñi dañ siy tënku, maanaam par la force dañ siy tënku. Boo ko defulee, yoon dana dal sa kaw. Te boo xoolee sax situation nga xam ne ñu ngi koy dund, ma nga doore avec les pays industriels. Les pays industriels, boo xoolee, mooy yi nga xam te ñoo nekk en Europe, am ay industries yu bëri di émettre des gaz à effet de serre. Gaz à effet de serre googu, boo xoolee, maanaam lu muy yàq ci gàncax bi dafa bëri.
Dafa bëri kay.
Waaw, dafa bëri. Donc de sorte que dafay déranger li nga xam te moo di écosystème, mooy li nga xam mooy tax ñun ñuy dund. Donc du coup da ngay gis ba CO2 bi sax day dem ba day mujj raar. Donc boo xoolee ba xool, donc ren gi ca Paris dañuy jéem a fexe, parce que pendant 20 ans ñu ngay négocier di tëral ay mbir, mais daanaka presque ñu si bëri tënkuwuñu si pour jéem a xool nan lañ koy respecter pour permettre en tout cas aux gens de vivre maanaam disons de manière correcte sur la planète, parce que planète dafa di lu nga xamante ni dañ ko war a mën a respecter, waruñu ko mën a agresser ba di ko teg yenn yi nga xamante ni bu ëllëgee day gàllankoor li nga xam ne moo di dund nit ñi. Kon boo xoolee conséquences yi, Pape Cheikh wax nga ko tout à l'heure, au-delà des conséquences yi nga xamante ni moo di les risques naturels, moo di inondation, canicule nga, maanaam tàngoor bu metti gi, wala sécheresse, wala ay cyclone, boo xoolee dafa di am na tamit yenn conséquences yi nga xamante ni nit ki da koy yëg ci wér-gu-yaramam. Parce que bu ñu demee ba li nga xamante ne moo di CO2 bi li nga xamante ne dafa di doon lu naturel pour que nit ki war a mën a dëkk ak moom pour être en bonne santé, dañuy dem ba dañ koy détruire, maanaam couche d'ozone bi dañuy dem ba dañ koy détruire, de sorte que naaj bi nga xamante ni moo ñu tiim day ñëw impacter directement ci yaramu nit ki. Donc par conséquent lan la moo di feebar yi day commencé bëri. Boo xoolee ba ci palu bi nga xamante ni sax moo di malaria bi nga xamante ni dafa dem ba ñëwaat en force.
Ba jéggi dayoo.
Loolu yëpp ay conséquences agression nu mu tëddi,
Nature.
Voilà.
voilà, moo tax.
Mais
Sécheresse dem ba taw dootuñu amati mbay mu baax
nag yi di dee, xar yi di dee.
Wala sax mu bëri, maanaam mën nga am safaan sax mën na am, parce que taw bu bëri tamit maanaam day gàllankoor aussi, moo indi inondation yeeg yooyu, waaw.
ndax ndox du am, waaw. Waaw. Day gàllankoor, waaw.
Mais man lu ma bëggoon xam mooy, par exemple, soo gisee loi yu mel noonu ñu génnee ko en Europe, dinañ ko respecter, surtout côté industriel yi. Dafa am consommation responsable bu ñuy def, c'est-à-dire soo polluer fenn, di nga def benn liggéey boo xamante ne di nga génnee, dépolluer ko en quelque sorte.
Pour dépolluer ko.
Mais suñ dee xool Afrique par exemple, industriel yi dafa mel ni ils sont libres en fait de venir déverser seen déchets yi soit ci géej gi wala ñu sànni ko ci kaw air bi.
Ils font ce qu'ils veulent.
Mais demal tefesu Yaraax bi.
Voilà, justement.
Ba fa demee tefesu Yaraax, c'est foofu kenn mënatu fa dund.
Am na am na am na beneen plage bu nekk.
Ndax produits chimiques yi usines yi di sànni ci
Ah waaw, justement, parce que voilà, boo
Voilà,
ci
xoolee industrie yi nga xamante ñoo nekk
autour.
c'est grave.
autour ou aux alentours de toutes les façons.
C'est grave.
Donc j'ai l'impression que loi yi dañ koy jël forcer Europe pour ñu wala à Occident bi pour ñu respecter ko, mais en Afrique j'ai l'impression que on y va comme ça, on participe, mais finalement loi yi, on dirait que voté wuñu ko pour ñun ñëpp.
Waaw, xam nga fa loolu li nga wax tamit, c'est vrai, c'est tellement vrai que gis nañu que actuellement il y a une pollution nga xam ne mi ngi am dans certaines contrées du pays. Mais boo xoolee loi bi, li nga xam moom la ci wax en général, dafa mel ni gars yi dafa am benn genre réticence. Et je pense que quelque part aussi c'est du rôle de l'État de faire respecter loi yi nga xamante ni moom la ñu voté. Te boo xoolee sax, ce n'est même pas une loi, ce sont des conventions, parce que la convention c'est au-delà des lois. Parce que Sénégal bu demee jusqu'aux Nations Unies wala dem COP 21, engagé wu ni par exemple que lii danaa ko jéem a respecté, donc ça va au-delà de la loi. Donc comme c'est une convention, loolu yaakaar naa ne moo ëpp sax doole loi. Donc bu ñu ñëwee suñu réew, war nañ ko war a mën a appliquer. Aussi ñi nga xamante ni ñoo di les industries yi nga xamante ni ñooy polluer aussi, quelque part ñoom tamit comme engagé wu nañ ci loolu, dañu war a mën a tënk ci loolu. Te boo xoolee sax par rapport ak Europe bi nga xam ne moom nga wax, en 2009 ba ñu demee fële à Copenhague au Danemark, boo xoolee les pays développés, ñoom dañu engagé wu woon mobiliser, parce que ñoom xam nañ ko am nañu responsabilité ci li nga xamante ni moo di changement climatique bi. Donc boo xoolee ñoom dañu engagé woon nii dañuy mobiliser 100 milliards de dollars par an ah fii leeg 2020 pour jagleel ko les pays en voie de développement yi mel ni suñu réew, pour que ñu mën a xool nan la ñu war a mën a xeexee exactement cette difficulté bi nga xamante ni ñu ngi koy vivre, di vivre conséquences yi. Donc ñoom dañu reconnaître li nga xamante ni moo di seen responsabilité historique par rapport ak changement climatique bi. Boobu ba léegi nag gars yi ñu ngi ciy def ay mbir, mais ndax effectivement effet yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ñu ngi koy am, loolu mooy coow li.
War na ko am.
Boo xoolee tamit engagé wu nañu ni ci lu jëm ci par exemple ci émission mondiale de gaz à effet de serre tamit, dañu ne woon que dinañ ko réduire de 40 à 70 % fii léegi 2050. Donc dafa di ay mbir yi nga xamante ni à terme maanaam zéro émission de gaz à effet de serre.
Waaw, c'est l'objectif de.
Ndax loolu war na mën a ne, bon, c'est l'objectif. Mais de toutes les façons les gens semblent tendre en tout cas vers ça. Mais lu wóor te wóor moo di les changements climatiques, Agression écosystème bi dafa dem ba am ay conséquences yu néfastes.
Dafa jéggi dayoo
Et que
Waaw, dafa
fi ñu toll nii,
là tàngaayu
jéggi dayoo.
dafa jéggi dayoo.
àdduna bi yëpp dafa yokk 2 degrés Celsius.
Ouais. Oui, boo ko dee xayma selon scientifique yi, dafa mel ni ñu jël cin rek teg ko ci gaz, noonu muy baxee, noonu la ñu melee ni lu jël globe bi, maanaam suuf si, comme ni ñu koy gisee ci image yi nii, jël globe bi nii teg ko ci gaz, mu mel ni
Justement, ba pare ëpp ko. Effectivement,
Di baxal.
luy lakk.
muy jëx-jëxi.
Lakk-lakk googu nag dafay bax bay laal askan wi. Et nous, ma waxaat ko rek, ñun duñ ci bàyyi xel.
Effectivement, Ma lu ma wax, c'est un processus bi nga xamante ni, mais dëgg, c'est un processus bi nga xamante ni ça y va doucement, sans pour autant nga si rendre compte.
Voilà, on s'en rend pas compte, mais danger danger la. Ouais.
Mais boo seetee ñi si gën a rendre compte, par exemple benn exemple rek laa la jox, mooy ñi nga xamante ni dañoo dëkk auprès de la plage. Boo xoolee fu ñu dëkkoon auparavant, boo demee Tëngéej, fi nga xamante fa la ñu dëkkoon auparavant, gars yi dañu reculer parce que ndox bi dafa ñëw nangu si li nga xamante ni moo di place am.
Ndox mi daf leen gën a jege, comme on le voit sur ces images là.
Boo demee Saly, c'est la même chose.
Ouais.
Ba ci Gorée bi récemment, boo xoolee Ouli, temps yee demoon na ba agressé pratiquement l'île de Gorée, ba am ay conséquences yi nga xamante ni askan wi ñu ko doon dund.
Si.
Donc du coup, gars yi ñu ngi jéem a jël certaines décisions pour essayer en tout cas de faire face. Mais est-ce que réellement on a cette volonté en tout cas politique pour jéem a faire face, disons, à cette difficulté qui est, disons, le changement climatique? Loolu mooy coow li. Mais daal lu ci mënti am daal, jàppale ni que c'est une maanaam li nga xamante ni askan wi ñu koy dund. Looloo waral kon bokk ñuy amal cette conférence de Paris à partir du 30, donc COP 21 bi nga xamante ni gars yi dañuy toog xalaat, jéem a indi une réponse politique internationale par rapport ak changement climatique. Looloo waral kon bokk près de 147 chefs d'État et de gouvernement dañuy amal déplacement yi, ONG, des organismes des Nations Unies ak ñeneen ñi mbir yi nga xam ne danañ fa tase pour xool exactement nan la ñuy réfléchir pour mettre sur pied en tout cas des solutions adéquates yi nga xam ne dana mën a permettre askan wi ñu mën a tënku changement climatique nga xamante ni jamono gi ñu ngi koy dund. Te boo xoolee ni ma la ko waxee, conséquences yi quand même graaw na ba ci wér-gu-yaramu nit ki tamit dañ koy sentir effectivement.
En tout cas Dakar presqu'île la, ñun géej gee ñu wër, bu ñu moytuwul
Voilà, donc mu ngoog.
Waaw, dañ dem ba dootul doon dëkkuwaay.
érosion côtière bi. Mais Dakar day seey parce que géej moo ñu wër.
Waaw, day dem ba dootul doon dëkkuwaay.
Oui, bu ñu moytuwul,
Ah,
Tonton Garmi, suñu arrêté wul foofu la ñu jëm
c'est vrai, ah, bu ñu moytuwul, ah, gis nga, bu
alaaji.
parce que géej moo ñu wër.
ngeen ci bëggee, Cheikh Tidiane jox na joxe na,
Ñun Dakar gii
Waaw.
am na ay exemple yu mu joxe. Da ngay seetlu ci ñi dëkk ci boori géej gi rek, nii ni leen géej gi sore woon, léegi dafa dem ba di leen jege. Barke Dembo Ndiaye, am na ci ay kër yu bëri yoo xamante ni ñu dëkkoon ci tefes gi, ndox mi ñëw na ba moom seeni kër. Boo rombee fii ci boori Almadi bi, booy dem rek, am na montagne bu ne fii nii, da ngay gis ni daanaka dafa mel ni lu ñu poqati.
ñu doxati. Waaw, loolu dëgg la
Effectivement, ma
Waaw, dafa mel ni lu ñu loqati.
moom, dëgg la.
Loolu ndox mi moo ko jël.
Kon de Baye Cheikh,
moo koy jël.
Et on sait jamais, yàlla nañ ci yàlla musal, mais daal farlu dafa baax.
Ah ouais, mais
Suñu borom nee na, defe naa yàlla da ngay ñaan sax, mais yàlla yàlla bay sa tool tamit.
maanaam
Toog ba naan fee Dakar la woon.
Waaw, yàlla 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 bay sa tool, mbay.
nga ne Baye Cheikh, comme nun daanaka nun sunu maam am na kër Njaareem ak ñoom Gosaas, nañ ko dem réfectionné waat.
Waaw. Waaw.
En tout cas mën ngeen jàpp ne c'est pas une mort subite, c'est une mort lente. Bi nga xamante ni de jour en jour, boo xoolee fii léegi déwén fii ngeen di wax nii affaire dama waaw, qu'on peut éviter à
Voilà. Mais une mort qu'on peut éviter quand même. Waaw, qu'on peut
En s'occupant de
travers un comportement
éviter.
la nature.
Ouais.
bi nga xam ne moom la ñuy am.
Voilà.
Donc boo xoolee même feu de brousse bi, nit tox nekk ci otom, tox jël sànni sànni géej bi, mu
Sànni sa cigarette noonu, mégo bi noonu.
Dëgg la.
sànni, comment ça s'appelle, ci àll bi mu tàkk. Donc boo xoolee day dem bay am ay conséquences yooyu yëpp mu ngi
Taal daay.
Ba ci
ci.
Dëgg la, taal daay.
li ñu jàppee lu ñàkk fayda sànq rek, Alfi mu ngi koy wax, jël kaas yi nga xamante ni moom nga naanee café Touba ba noppi, boxoñ ko sànni, mën na li mu mën a yàq ci
Jël sànni, waaw.
Ça prend des milliers d'années avant muy seey.
Déggoo li ma la wax de loolu.
climat dafa bëri, parce que comme l'a dit Bijou, lii balaa muy seey ci suuf ay at yu bëri lay jël.
Effectivement, parce que exemple bu banal la, dañ koy jël sànni, mais boo xoolee dafay boucher li nga xam te ne moo di suuf ki.
Waaw. Ah oui, ah oui.
Donc imagine toi bu ñu xoolee lépp luy plastique
Mais xoola baie de Hann bi ni mu rafetee woon, léegi boo ko fotowee day mel ni mbëbës.
yàqu na, yàqu na,
Loolu
Voilà, et am na ay jamono
yàqu na.
doy na waar.
yoo xamante ni ñoo fi dàqale woon bee ci
Ah ouais,
Dëgg la, mais moo tax sax.
àddina.
deuxième baie bu gën a rafet ci àdduna gi la woon.
Voilà, moo nekkoon deuxième baie bi gën a rafet ci àddina bi, waaye defe naa léegi mooy premier baie bi gën a ñaaw, bi gën a bon léegi ci àddina bi.
Mais moom est-ce que sax tàmbali sax pour dédommager leen ña nga xam ne ñoo fa nekk, ñu jóge foofu, parce que foofu moom ni mu mel léegi doy na waar.
Wallahi.
C'est toxique en fait.
Mais usines yi nag tamit ci la ñu bokk. Usines yi daal moom, déchets yeeg yëpp yooyu tamit, dëgg-dëgg
Waaw.
Mooy ñoom ñooy pollueurs yu njëkk yi,
vraiment.
Voilà, ñoom la, ñoom
Ah oui, ñooy ñoom
ñoom ñooy pollueurs yu njëkk
la.
ñooy
yi.
Barki démb rek ci dëkkuwaay, Fama Thioune invité na fi ci Yeewu Leen bi koo xamee ni mu ngi dëkkee Bargny, ci seen kuréel goo xamante ni ñoom itam ñu ngi ko teg ngir ñu gën a mën a protéger environnement beeg xool nan la ñuy éviter changement climatique bi.
vraiment.
Nee na ñoom ñu ngi dëkk ci boori ay usine. Dëgg la sax, ñun li ñu gëm mooy usine baa ngi ci dëkk bi, donc dina jur ay emploi, suñu ay doom dinañu mën a liggéey, waaye li mu mën a jur ci gàllankoor, ci ay feebar sax dafa bëri.
Moo ëpp fuuf.
Dafa bëri
C'est-à-dire bu weesoo climat bi sax, di xeeñtu seen mbir yooyu sax mën na jur ay cancer, ammoniac yooyu ñuy génne mën na jur ay
parce que boo xoolee lépp, boo xoolee
Dëgg la, très bien.
xeetu mbon mbon yoo xamante ni ci wérgu yaram.
lépp, boo xoolee Pape Cheikh,
Waaye kaay, yàlla nañ ci yàlla musal.
Mais Pape Cheikh, dëkk da daan am zone industrielle boo xam ne bii dañ koy isolé.
lépp produit chimique la.
Voilà.
Lépp loo xam ne dañ koy def foofu lañ koy defee. Mais da ngay xam ne léegi moom defee Looy neex def.
Waaw,
Da ngay ñëw ci biir population bi, nga def sa zone industrielle bu mag, di def loola neex. Te kenn mënu ci dara.
Wallaay, mooy ñàkk farlu gi ñu ñàkk
farlu ñàkk farlu rek.
Parce que boo xoolee fii zone franche industrielle fii nii am nañ ko fii nii côté port. Mais boo xoolee bañ koy def à l'origine, xëy na peut-être que population Dakar toll woon fii. Léegi dem nañu ba gis ni population Dakar dem nañu ba jege li nga xam moo di zone franche industrielle. Tey ji suñu politique war nañu mën a am xalaat jéem ko déplacé wu yóbbu ko
beneen xalaat.
Voilà, et puis usine dafa bëri risque.
Ah,
Bu weesoo sax changement climatique bi, xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku. Def na léegi lu ëpp ay 20 ans.
Ammoniac ba.
Amoon na usine bu explosé woon ca boori zone industrielle la woon. Foofu amuloon ay nit yu fa dëkk. Waaye nit ñi bi ñu déggee ni usine ba explosé na, dañoo dem seetaani.
Moom mooy c'est l'ammoniac, mooy ammoniac mooy Bari ñu bari ca la ñu daanu.
Seetaani woon na Kenn musul gis ammoniac ma wax léegi. Wallaay, ay xale ngeen woon boobu taa.
Dëgg la Dëgg la.
Ña demoon seetaanee dee.
Ah, kon Mais loolu yàggul, bàyyi Cheikh.
Déggoo ma de. Waa xale yi fa yow tam ñii fàkk xamuñu loolu yow tam.
La ilaha illallah.
C'est quelle usine?
Boori Sobo
Waaw, parce que Parce que
Sobo, boori Sobo.
Non, Sonacos la woon.
Waaw, Sonacos la woon.
Parce que foofu nag, Pape Cheikh, ñi nga xam ne ñoo dawoon seetaan yi.
Ñoo mujj dee.
Bi déggee till gi rek dem.
Dañoo daw xool yi.
Waaw, ñooñu ñëpp may tubaarkàlla, yàlla na yàlla xare àjjana.
Dañoo dee ñii ba léegi ñu ngi ci feebar, ñii mënatuñu am doom, ñii am nañu problème mu cancer.
Benn tamit Ña nga xam ne tamit ña nga xam ne tamit ñoo nekkoon ca côté ba yor restaurant si
Ah oui, te daan fa liggéey.
Seen restaurant, ñooñu tamit dëgg-dëgg ca la ñu loru.
Ma mère, elle travaillait en fait aux alentours, mais dafa wàcc ba ñibbisi rek affaire bi doog a am.
Seetal li, ndeysaan, ndeysaan.
Wallahi.
Ndeysaan.
Et nous aussi, on habitait pas trop loin, mais ba tey xet bi dafa desoon ci quartier bi ma bi ñu dëkkoon quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais Pape Cheikh, ñun ñi ngi blâmer usines yi. Mais il faut tamit.
On ne blâme pas, on donne juste des exemples.
Mais bon, il faut aussi remarquer
Boo xoolee, ce sont les premiers pollueurs quand même.
On ne blâme pas.
C'est les premiers, mais tamit Nit ñi dëkkee ci rebooru géej bi, nga def sa mbalit ba mu bëri, nga yanu dem ba ci géej bi Géej, c'est pas du pour mbalit, sotti ko ci mbalit bi.
Ñoom ñooy pollueurs yi dëkk yi. Tuur ko ci tefes bi, oh là là. Déedéet, déedéet, déedéet.
Jën yi, ah, li ñuy def ci géej, ñi ci sangu. Ah, en plus c'est des zones yoo xam ne je crois que ñooñu Ah oui, bu ñu defoon benn effort, je crois, bu
Te ñun dañu ñun nag dañu tàmm loolu ah. tuur mbalit ci géej gi pensant que ndox mi da koy yóbbu. Bilaay ñoo doyee Waaw, doyee di rek.
Mais ñàkk xalaat. ñàkk xel moo tax.
Te ndox bi même bu ko yóbboo sax, Li nekk ci biir géej gi, jën yeeg yooyu yëpp, bu ñu lekkee mbuus yi dañuy dee.
Fu mu ko yóbbu? Mais géej lu ci bokkul, lu ci bokkul boo ko dugalee day génn.
Ah, da ngaa bëgg ma nettali la géej li muy génn.
Da koy génnewaat.
Ah, loo fa dugal mu génn.
Day génn.
Waaw, boo fa duggee Boo fa duggee ak sa mbalit dem ba ca digg ba, buy génnaat mbalit bi topp la.
Lu ci bokkul day génn. Da koy génnewaat.
Ma xam géej Miinu leen géej ya.
Mbalit bi topp la.
Ba ci ndoxu taw sax.
Ah waaw, man li ma xam ci géej dafa bëri.
Mais tamit
Taw sax bu duggee ci ndoxu géej gi day génn.
Day génn.
Bu ñu defoon effort, je crois, bu ndaw, dinañu même bu ñu kiiwul dinañ ko wàññi. Maanaam dinañu wàññi
Waaw, mooy li nga wax, y a un comportement citoyen aussi.
Ah oui,
Voilà. En tout cas, c'est un sujet très intéressant et on te remercie pour ni nga ko tànnee tey ci bis bi. COP 21. Moi, ce qui m'a fait mal hier, j'ai regardé toutes les télévisions françaises, c'est-à-dire seen ay reportages jamale wuñu ko France, mais dañu dem ba def ay reportages biir Sénégal. Moi, j'ai vu benn dëkk boo xamante ni ñun ñii liggéey ci médias yi defuñ ci reportage, mais ñoom léegi seen tabax tabaxatuñu ak ciment, mais terre cuite nga xam ne bu njëkkaan la ñu ko daan tabaxee, ñoom dañu ko indiwaat. Tabax bu gaaw la te doo soxla produit chimique et tabax yu dëgër la. J'ai vu Radio France Internationale def ci reportage.
Te boo xoolee sax
J'ai vu sur France 24, ils ont fait des reportages ne ñu ngi alerté ci mbir moo xamante ni mu ngi am Sénégal pendant que ñun ñu ngi toog rek di yaataa yumbe. Donc merci en tout cas pour ce sujet, Cheikh Tidiane.
Comme un peu brique yi ma wane woon la dernière fois. Dans Science, c'est fait à partir de ay déchets yoo xamante ne dañ koy récupérer pour éviter pollution
Ay déchets.
Mbalit moom léegi dañ koy recycler moom.
nature Donc war nañ ko mun jël, exploiter ko pour mun ko tabaxee.
Day servir lu bari.
Voilà. Mais merci Cheikh Tidiane pour Café Info.
Voilà, merci.
Tey ñu waxtaane COP 21, donc ndorteel bi le 30 le novembre ca dëkk bu ñu naan Paris. Chef d'état yu bëri fa la ñuy daje ba kii jiite suñu réew di président Macky Sall. Li tax nag daje bi am, ñu bëree ngi tiitoon sax ak attentat yi amoon Paris, ñi dañu koy bëtal, waaye ñoom nee nañu bëtaluñ ko, mais dinañ jël ay matuwaay yi ci war pour mën a protéger ñi nga xam ne ñooy dem pour participer ci daje boobule.